Tey dañuy ñëw ci bague magique yi nga xamante ne bague alliance lay doon. Waaw, kii bague alliance lay doon. Bu ko defee, boo ko tëgloo ba pare, léegi nag dafa am secret yi ñu ciy def ci wàllu ñaan. Ndaalaa ngi nii, kii mooy canari magique bi. Après nag moom alliance bi fii lañ koy dugale, fii lañ koy dugale, fi secret rawxaan, rawxaan yee koy doxal. Bu ko defee, boo ko dugalee fii ci biir, nga bàyyi ko fi, daf fiy fanaan. Mais nag day ànd ak ay secret. Nga dal di ko muur nii. Boo ko muuree nii ba bët set, nga dal di ko ubbi, fekk na rawxaan yi chargé nañ, chargé nañ bague bi quoi, anneau bi chargé nañ ko. Bu ko defee rek nga dal di jël di ko jëfandikoo. Incha Allah, bu boobaa da ngay gis ne day dox. Bu la neexee itam nga defe ko xaalis, parce que kii nii fi mu toll nii 5 dërëmu xaalis lañ koy defee, juróom 25 francs, 25 francs xaalis lañ koy tëggee, parce que kii pour wërsëg la rek ak pour xaalis. Bu la neexee itam nga defe ko xaalis comme genre bague yi quoi, anneau bi nga def ko nii. Ba tey itam nga fanaanal ko fii rek ba bët set, dal di ko ci muur. Incha Allah, bu ko defee rek Yàlla day faj aajo bi.